Jàppale te Sonko dafa sacrifier partem, Sonko dafa sacrifier boppam ngir ñoom ñu jariñu. Muy waa Taxawu. Amul lenn lu mas a werante. Buñ ne Khalifa Sall nangam, mu jël meeru Dakar, gis nga ni mu toll, jël jox leen. Buñ ne nangam, mu ne jox leen. Lu ñu wax ñu ne jox leen. Waa partem kaas, mu ne leen noppi leen, jox leen.
Naka nga gisee atte boobu nga xam ne amoon na foofu la ca Ziguinchor?
Waaw, li siis bi def dañ koy rafetlu rek, di wax ne Sénégal moo ci siggi rek, ndax dañoo nekk ci réew moo xamante ne ñëpp xam nañ ne justice bi niñ ko nasaxalee bi Macky Sall toogee ba léegi. Te mu doonoon koo xamante ne askanu Sénégal ñëpp amoon ci moom yaakaar, jàpp na ne bu ñëwee dina fexe ba justice bi mu fexe ba indi ci dëgg, yoonal ko, yëkkati ko ba Sénégalais bu ci ne mën cee gis sa bopp. Sénégalais yu bëri doon xaar ci moom loolu. Ñëpp gis nañ ne bi mu ñëwee nag loolu lépp da koo jël, man ne bëy wuyu ko teg ko ne leen gis mu nasaxal justice bi ba benn Sénégal wóolatut justice Sénégal. Mu doon loo xamante ne lu ëpp la, lu doy waar la. Loolu nag tey moo tax bu ñu gisee benn juge boo xamante ne taxaw na ànd ak courage, def loo xamante ne lam ci jublu mooy wane na jullit la, wane na dafa war a taxaw atte ci aqulaay taalaam, mu def ko loolu. Kon mënuñ lu dul sant ko, mënuñ lu dul gërëm ko. Waaye nag justice Sénégal dafa war a weesu fii, muy ñii 100 nga ciy tànn juróom wala ñaar na ñii ñoo ci def sellal seen liggéey. Loolu dañ ko doon loo xamante ne dañ ko war a seggaat, ndax justice dafa am solo ci réew. Tey réew moo gis mu defale ko rek, loolu moo ko defale fel, mooy justice bu dëgër, bu ñoŋ, boo xamante ne Sénégalais bu ne da nga ciy gis sa bopp. Mais justice boo xamante ne tey Sénégal mi ngi koy laam-laamee rek, loolu dafa am lu muy indi ci nasaxar réew. Moo tax bu ñu gisee justice bi def lii, mënuñ lu dul kontaan ci, mënuñ lu dul def ci doon. Xam nga ñi ngi wax ne waa kër Sonko dañoo jóg di ciblé, dañoo teel a ciblé wala nangam nangam, mais du ciblé, parce que li may wax rek, nee naa gars yi bala ñoo ciblé, élection yi ñëw, Sonko gañe ko réew mi, loolu la ñuy ciblé. Ndax boobaa lu tax ñuy ciblé, ñu xam na ne jafe-jafe Sénégalais yi wan na leen ginnaaw, loo tax ñuy ciblé. Waaye lii boo gisee lu tax ñu bëri wane ci seen mbégte, dafa doon ndam, parce que ñëpp ñu ngi xarab justice Sénégal. Te ñun Yàlla xam na ne bu ñu soñoon tey justice Sénégal dina mel noo xamante ne ñi ci bit mooy yenn réew yi nga xamante ne ñoo ñu wër, dinañ gis justice Sénégal doxee loo xamante ne ñoom dañ ciy roy boo pare ñu faañu ci loolu noonu. Moo tax ñun bu justice Sénégal amee ndam rek, ndam loolu day ñëw ba ci ñun. Moo tax it ñu ngi rafetlu bu baax li nga xamante ne juge bi def na ko, di wax tamit moroomi juge am yëpp ñu roy ci moom, te xam na ne dëgg mooy mujj. Te Macky Sall ak keneen a ci yem, ku fi ñëw day dem. Kon nag ki nga xamante ne day jaar jàll, moom lay yàqal nga def loo xamante ne ëllëg dañ ciy tooñ say doom, di ci tooñ say sët. Loolu nit ku nekk da ko war a may, parce que woy dafa doon loo xamante ne lu am importance la, te nit ñi dañuy sàggane yu mel noonu ci affaire puukare, ay privilèges yoo xamante ne amul benn importance, parce que luñ la mën a jox ci alal fi nga koy bàyyi, te alal amul njariñ. Kon nag nañuy xool suñu diggante ak Yàlla suñu borom, nañu xool naka la ñuy nekkee ci askan wi. Waaye nag sénégalais bu ci nekk da nga am responsabilité ci réew mi, xam na ne yow yaa war a bokk ci ki nga xam ne ñooy doxal réew mi. Sénégalais bu nekk am nga ko.
Bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom mooy atte bi nga xam ne atte nañ ko pare, ci biir atte bi gis nañu yi nga xam ne xew na ci, wax ne juge bi nga xam ne moom moo doon atte dafa am bokk boo xam ne ci parti Ousmane Sonko la bokk. D'ailleurs mooy 16e conseiller, 16e conseil départemental bu Ziguinchor. Loolu tamit est-ce que du indi lu muy nasaxal ci àtte bi nga xam ne àtte woon na ko?
Déet, xam nga am réew tey bu ñu ñemee ba ñuy wax naan siis nangam moo diw ay xarit lañ, siis nangam ak diw ñooy ànd rek, mooy réew ma ma ngay bëgg a nasax.
Non, bee mbokk la wax, mbokkam.
Waaw, may damay wax rek, damay expliquer rek. Damay wax loo xam ne lu yaatu lay doon. Bu mbir amee ñu nekk naan siis nangam mbokk diw la, moo tax mu àtte lii, moo tax mu àtte lii, loolu dafay xaw a doy waar. Parce que loolu noonu waa APR ñoom dañ ko war a rusa wax.
Waaw.
Parce que tey jii ni tey da nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii Macky Sall lay faral, kii faral Sonko. Mais loolu amul lenn lu mu yàq seen diggante. Waaye ku ci ne wane sa far ak sa féete bu jotee da nga koy wane ba mat sëkk, lépp ci jàmm. Tey jii siis bee ne ku mu mën a bokkal ndey ak baay muy ànd ak Sonko, wala mu nekk doomi ndey Sonko, wala mu nekk xaritab Sonko, siis bi moom ci dëgg doo nga lay àtte. Ndax ba muy àtte indiwu fa benn loo xamante da ngay xam ne kii kat daa àtte lii ngir ak parpar la, wala àtte lii ngir féete. Dafa àtte ci li ko loi may.
Atte ci dëgg, atte ci loo xamante ne Sénégal yëpp ñoo maasandoo tàcc ko. Loolu nag la ñuy séentu ci ñoom, ndax tey jii nii tey ñoom état bu la neexee kon li leen nit ñi di wax xanaa kon dëgg la, parce que tey bu ñëwee di def ñoom ñi nga xam ne ñooy tànn juge kii àtte Sonko, ñooy tànn kii, ñooy tànn kii, ñooy tànn kii. Nga gis Sonko bu amee procès, dinañ leen jëlee ji fële ab juge ñëw indi ko ne yaay àtte procès bi. Sonko ànd ak xel mu dal ak avocat dem ci procès yooyu noonu. Kon nag tey ñoom bu ñu taxawee rek di wax loolu rek, ñoom seen ak échec la, te loolu war nañ koo war a rus a taxaw di wax, parce que Sénégal dafa weesu foofu. Juge bii nga xamante ne moo àtte dëgg bi dafa doon juge boo xamante ne bu am indépendant la. Ñu seetaan ay vidéo, seetaan ay jaar-jaaram ba keroog bi mu jógee Koungheul, nga gis waa département bi ñëpp, muy maire, président conseil, ñëpp ñu ñëwee taxaw di def ci moom témoignage. Keroog bi muy départ du jóge foofu di ñëw Ziguinchor, nga gis waa dëkk bi ñeewantal gi ñu am ci moom ngir dem gi nga xam ne war na koo dem, ndax liggéeyam ni mu ko tegee ci yoon, ni mu ko sellalee, ni mu ko jubalee, nga xam ne jub rek mu am solo. Kon nag tey jii ni tey bu ñu taxawee di wax yeneen wax yoo xamante ne amul benn importance, naan siis bi dafa far fii, siis bi nangam, siis bi rakkam wala nangam nangam, déet, du loolu de. Xam nga lan mooy problème bi? Dañoo am mbetteel, parce que jàpp nañ ne justice Sénégal bi yëpp manipulé nañ leen ba def leen seen poste. Te demee woon noonu. Am na juge yoo xamante ne dañoo gëm seen bopp, am na juge yoo xamante ne seen dañuy sóoraale ëllëg seen diggante ak Yàlla suñu borom. Am na juge yoo xamante ne xam nañ ne loo àtte fii bu ëllëgee da nga ko àttewaat. Loola nag moo tax ñuy jubal di xool seen diggante ak Yàlla suñu borom. Waaw.
Bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom mooy àtte bi, li nga xam ne dogal nañ ko ba pare, gis nañu état bi am nañ 10 jours pour mën a def ji recours. Xalaatoo ne recours boobu mën na indi ay ñagas-ñagas ba tey ci candidature Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga état bi moom dañuy fo ci caaxaan rek lañ nekk. Depuis bi mbir mi commencé ba léegi ci caaxaan lañu nekk. Ci waa Benno Bokk Yaakaar ak seen ngongor bu ñoo ñu àndal. Parce que tey boo xoolee di def ay recours ay nangam fii di def li, xam nga loolu lépp amul importance. Yow nee nga Sonko salafiste la, nee nga Sonko violeur la, nee nga Sonko askanu Sénégal gi nit fi na la, wax nga ne Sonko baaxul, Sonko lii, Sonko nangam, loo ci ragal? Bàyyi ko mu dem ak yow élection, boo ko mënee duma ko. Waaye jël justice bi di jafandu ci justice bi, di làqatu ci ginnaaw justice bi, loolu ñoom ñoo ko war a rus ci boppam. Bu ñu leen dumaa fee, ñu ne nañ demaat fële ñu xoolaat, ñu duma leen fii, nañ demaat fee ñu xoolaat, loolu seen gàcce la. Nit ki da ngay am looy rus, am loo joom, am loo rus a def. Waaye ñoom joomuñu dara, rusuñoo def dara, te àdduna du noonu. Tey jii nii tey wóolu nañ seen bopp, gëm nañ seen bopp, nañ dem ak Sonko, nañ dem ak Sonko élection. Mais yow nan nga mën a waxee diw nangam la, diw lii la, diw lii la, diw li nangam, diw nangam, mënut a yëkkati ci Sénégal yi, mënut a génne te kenn ba pare nag du ko tënk na ko doo dem élection. Pour lan? Xam nañ ne bu ñu demee élection Sonko gañ. Nañu bàyyi seen caaxaan yi, ñeme nañ ko, am nañu fit. Sonko violeur la ne ñee nañ, Sonko terroriste la, Sonko nangam, lépp ñu wax ko ñoom. Nañ ko bàyyi mu dem élection. Boobaa dinañ xam ne lii ñuy wax Sénégal yi naan leen Sonko lii la ak lii la, Sénégal yi leen gën a xam Sonko, parce que Sénégal yi xam nañ ne Sonko ku jub la, xam nañ ne Sonko ku réew mi ñor la, xam nañ ne Sonko askan wi ànd ak moom la, xam nañ ne Sonko li ko ñor, lu tax mu sacrifice ñëpp Sénégal a tax. Loolu kenn ëmpale ko, parce que koo xamante ne yaa ngi woon impôt demee di liggéey, di am sa salaire, di am looy dundalee sa njaboot, tey loolu lépp nga ñàkk ngir Sénégal. Sénégal yi nga jàpp ne nit dina leen lebaloo ñu koy fay la ne ñoom xam nañ de. Nañ bàyyi Sonko ñu dem mu dem élection. Seen wër-wër gii ñuy defar te ay fichier ak nangam ak nangam, nañ ko bàyyi, parce que xam nañ ne askan wi 100 woo jël 90 yëpp Sonko lañu àndal. 10 yi ci des mooy ñu nga xamante ne comprendre, te ñu bëree ngi comprendre par benn benn, surtout nga gis Sonko di yokk si. Parce que fii lañ taxaw ne tas nañ parti bi. Ab parti nan nga ko mën a tasee? Yow ma yore parti, tas parti bi jàmmor, chaque jour ay nit di jógee sa parti ñëw ci parti ba nga ne tas nga ko.
Nit kan moo fi jógee ci parti bi?
Bëri na, chaque jour nga gis jógee APR na Macky Sall laa ànd, léegi maa ngi jàppale Sonko ndax kii moo nekk ci dëgg.
Comme kan?
Bëri na, du ma la ko doon limal, fii la ñuy fanaan.
Ku jógee APR ñëw.
Waaw, ñëw Pastef, chaque jour laa la wax. Mu am ñeneen ñoo xamante ne tey ñu ngi biir APR, dañuy woo téléphone tey, dañuy wax ne ñun ci Sonko lañ bëgg a ñëw jàppale ko, xam nañ ne moo gën ci réew mi. Billaahi wallaahi wa taala, am na ko bokk APR koo xam démb man woo na ma téléphone.
Waaw.
Na ma li ma bëgg mooy Sonko sa waa ji nañ fexe mu bokk mu gën a réew mi, ndax ñi bëgguma ñu jëlaat réew mi. Sonko laa gën a yéene, ndax xam naa ne.
Te moom ci benn bokk yaakaar.
Benn bokk yaakaar la bokk. Ndax xam naa ne Sonko mii nii Moo gën ci réew mi, ndax réew mi ñëpp xam nañ ne na sax na. Réew mi gisatoo benn ndaw, kenn amutul xarit boo àndal, ñëpp daw nañ génn réew mi, ñii dee nañ ci ndox mi. Lu ko waral? Réew mu naqaree te bon, ñëpp dem.
Tey est-ce que li juge bi def fële keroog dafay wone que ni justice buy am na indépendance, wala ndax yéen a ngi am yaakaar ci Cour suprême, recours bu fa amaatee ngir ñu teg ko ci yoon?
Ñun justice Sénégal, dama ne la Macky Sall da koo def noo xamante ni kenn amatu ci yaakaar léegi.
Gis nga, malgré liñ leen jox bu yàgg.
Waaw, lay am ne. Dafa am, xam nga wax naa la ko sànq, dafa am ñenn ci si yi.
Exception la daal.
Waaw, ñoo xamante ne tey seen liggéey dañ koo sellal, mais ñu ci bëree bëri dañ leen nëbb. Ñu ci bëree bëri dossier yi duñ leen ko jox. Dossier bii nag moom mbiru Yàlla la. Waaw, mbiru Yàlla, suñu borom moo ci feeñ bu baax a baax bañ jox ko ku jullite mu àtte ci dëgg.
Kon amoo yaakaar ci Cour suprême?
Non, man ay Cour suprême nag yooyu, wax dëgg Yàlla, amu ci benn yaakaar. Parce que tamit justice bi dañ ko yàgg a foowe daal. Justice bi nag waroon nañ koo fexe ba jekkal ko ba ku nekk xemmen ko. Waaw, nit ñi xemmen ko, bëgg ko, mais dañ koo def noo xamante ñu bëri dañ koo seexlu, te loolu baaxut ci réew. Nañu fexe ba justice bi, nañ xam ne justice du ay caaxaan.
Déedéet.
Du ay caaxaan. Ña fa nekk di liggéey duñ ay nit ñu ndaw, parce que atte boo ko dee def rek, am na beneen dimension boo xamante ne yow fa nga nekk. Am na loo xamante ne wuruñ koy def ci sa bopp. Dañ laa war a bàyyi nga nekk en l'aise. Amul ministre de la justice ak kii moo lay falak, kii moo lay def lii, kii mooy xam nga ni nga def di affecté nit ñi ay Tamba. Buñ la def loo dara bëgg nga affecté nit ñi Tamba, def fii lii, waa kii nga yóbbu ko Fuuta, lii dafa mën a ñàkk. Nañ leen bàyyi ñun liggéey seen liggéey te sellal ko.
Effectivement.
Parce que loolu mooy dëgg, waaw.
Tey bu ma ñëwee ci parrainage yi commencé na, yenn leaders yi ñi ngi wàcc di collecter de parrainage, 200 candidats yu tegal. Jàpp nga ne ñu bari dinañ jàll?
Waaw, xam nga dafa am ay candidats yoo xamante ne moom dañoo yabaat rek.
Déet waay.
Ci caaxaan képp ci la ñu nekk.
Sénégalais yu jóg ne dañoo bëgg a jiite réew.
Non, am na ñoo xamante ne dañ dem fenn. Lii leen neex rek mooy wut ay coow, parce que man gis naa fi Gis naa fi ñuy wengali mbaxanaak yaa ngi ne naan ay candidat lañ doon, te seen tur sax mënuñ koo bind.
Comme kan? Ñan la?
Xam nga leen, xam nga ñemay wax.
Déet, man kay xaw ma.
Di jaay garam bu rëy, di wengali mbaxana, di wane ay candidat la Te yow mënoo bind sa tur.
Kan la?
Loolu nag il faut ñu arrêté yooyu. Réew mi bu ko kenn fowee, te am na yoo xam ne fowee Sénégal la, xamul toll ay 200 candidats yoo xamante ne man 200 yow mënoo ci lim fukk, mënoo ko ci lim, yoo xam ñoo xam ne xamoo fu ñu soxe ko, xamoo fu ñu jógee, la jax la jax la jax candidat la. Ah, léeg-léeg nga toog, léeg-léeg nga dugg ci Mbàkke Touba sax, léeg nga dugg ci Mbàkke Touba sax, ñu ne la puusal nangam, mayel kii mu toog, nga toog ñaan kii comme doo ñu ne kii ab candidat la. Léeg-léeg nga dugg ci saret, ah, jot kenn jot na ma paas, ñu naan ki nga waxoon naan la jot na ma paas, borom saret bi ko ab candidat la. Bu ñu foowee réew mi, nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Kon yi de candidat yi bari na, WhatsApp yeeg yëpp ngay dajee candidat
Ku ñu ibbi groupe WhatsApp na candidat la, di fontoo nit ñi, parrainage sax mënuñu koo am, fu ne ñu jaar fa. Am réew kenn du ko foowee. Yow nan nga mën a waxee nag candidat la, yow koo xamante ne yow askan wi amul lenn loo mas a apporter réew mi, kenn xamu la, taxaw ba élection jot rek nga jug na candidat la. Loolu pour lan? Sénégal nan la ñuy falee koo xam ne xamuñu ko?
Peut-être liggéey nañ ko ci seen base yi avant élection di.
Dama ne am na ñoo xam ne amuñu base politique, am na ñoo xam ne kenn xamul fuñu dëkk sax. Fexe nañ daal ba jënd seen i costume yu baax.
Yow nga ñàkk xam fañ dëkk terewut ñoom ñu mën a ñoom ñu liggéey seen base, ñoom ñu am nit ñi comme yow ni nga ko amee, comme ñu ñeneen niñ ko amee.
Am barke Yàlla, am na ñoo xamante ne ñaari nit amuñu ko. Fi ne lu ne ñu ngi koy def.
Pare bëgg a nekk candidat.
Lu ne ñu ngi koy def ngir am parrainage, lu ne ñu ngi koy def. Xam nga parrainage moom bu demee ba nit du ko jënd, di jënd parrainage rek, xamal na yow moom maanaam yow war ngaa ruus a taxaw sax naan jox leen.
Jënd noo jënd parrainage.
Gis nga réew.
Jënd parrainage moom gars yi defuñu ko nag.
Waaye yow li ma lay xam naa ko, parrainage ñu ngi dung dungi fu ne ngir jënd parrainage.
Parrainage ak doublon yeeg yeneen ak yeneen.
Ñu ngi dung dungi fu ne ngir jënd parrainage. Te nit nag yow nan nga war a waxee ne da ngaa jiite am réew, réew ma nga wax ne moom ngay jiite. Ñu ne askan wala ba nga jiital wóolu nañ la. Seeni parrainage nga jaay leen ma ko, xanaa nit moom bu la wóole moo lay parrainé ba pare dama wooteel la.
Ah oui.
Xam parce que xam na ne ëllëg da nga ko war a liggéeyal. Mais tey yow nan nga mën a nekkee naan da ngay dem jëndi parrainage ba pare naan askan wi mën lañu tëjal dañuy jëndi parrainage. Gis nga nit da ngay mel ne Sonko.
Waaw, doo citer tey, doo citer kenn ci candidat yooyu ngay
wax. Gis nga Sonko tey, gis nga Sonko tey. Ñaata nit ñoo may woo tey? Na ma kañ ngeen commencé parrainer? Am na ñu fi ñëw naan dañu parrainer, dañ leen a dàq, ñun Sonko la ñu xaar.
Pour parrainer leen. Loolu mooy candidat. Mais candidat boo xam ne da ngay dem ci nit di ko baab, ay Sonko laa àndal ak nangam ak nangam, maag Sonko benn la ñag. Gis naa ko fi ñu bëri am ñu ma woo, may damay leeral ba sonn, man damay leeral ba sonn, dugg ci kër jaamur, Sonko la ñuy parrainel, nangam nangam. Yow boo de leeree ne la ab candidat nga te mënoo am parrainage, looy waxee na candidat nga? Nañu bàyyi seen caaxaan bu ñu fowee réew mi, te dañuy fowee réew mi fi toll nii.
Wax doo citer kenn ci candidat yooyu ngay wax ne.
Non, du ma citer kenn, waaye li may wax ñëpp xam nañ, ñi may déglu xam nañ li may wax. Am na ñoo xamante ne jëndi parrainage dong lañ fi nekkee, di wër di jëndi parrainage.
Capitaine Touré gis nañ ko mu wax ne daf doon collecté ji de parrainage foofule ca Kolda, waaye préfet bi daf leen a interdit seen rassemblement boobu ñu doon def pour loolu.
Loolu da nga ko tegul fenn. Lu tax ñu leen koy interdit? Ah, te yeneen candidat yi di dem feneen di wuti parrainage, lu tax ñu leen koy interdit? Wala ñoom dañoo dund ay citoyens sénégalais, wala ñoom amuñu benn droit taxaw na dañuy collecté ay parrainage?
Comme ni ñu amee, comme ni ñeneen candidat yi amee droit laaj réew mi ñoom it.
Waaw, d'accord. Xam nga li may wax man wax naa, waxuma kenn amul droit laaj réew, dama ne. Na da ngay laaj réew mi ci ay caaxaan. Damay laaj réew mi.
Déet, lu tax man ko def ay caaxaan.
Damay laaj réew mi Damay laaj réew mi ci ay jëndi parrainage. Loolu moo mën a ñàkk. Gis nga réew mi boo koy laaj, danga koy laaj laajin woo xamante ne comme noonu nga ko waxee, ñoom docteur, ñoom capitaine Touré, ña ngay dem di am parrainage yoo xam ne askan wi ñoo leen woo, kaay leen ma jox leen seen parrainage. Président Sonko gis nit ñi di ko woo, di woo ñi nga xam ñoo bokk ci parti. Man dañ may woo chaque jour, ma jot ay appel yu bëri, sama téléphone a ngi nii. Sonko la ñuy xaar pour parrainel ko. Loolu mooy mbir mi. Waaye li may wax mooy préfet lee mu def ne da ko tegu ci yoon. Nañu bàyyi Sénégalais yi. Ku ci ne fa nga bëgg a dugg nga dugg fa, fa nga bëgg a toog waxtaan ak say militant ñu bàyyee la ko. Mais jël ay nit di téye, jël ay nit nangam, bu waa APR soxlaa luñ soxla organiser ko. Bu fekkee ne kenn la ci opposition bi bokk koo xañ, nañu bàyyi loolu. Parce que démocratie du ay caaxaan. Te démocratie dafa doon lu nit ndamoo, dafa doon loo xamante ne ñun ci loolu kese la ci lañ mën a noos. Sam réew am na démocratie, yeneen dëkk yëpp yi la wër xam na ne réew mi am démocratie, loolu ñun lañ ñuy noos. Bu ñu yàqal suñu noos nag, waaye bu ñu demee ba réew mi ñëpp xam na ne Sénégal amatul démocratie, loolu ak noos amatu fa. Loolu ci xol bu jeex ak naqar ci la ñuy dëkk. Nañu fexe ba démocratie, parce que Macky Sall bi muy ñëw ci réew mi, Sénégalais yu bëri dañoo amoon ci moom yaakaar, jàpp na bu ñëwee démocratie sénégalais bi mu fi fekk dina ko gën a ñoŋal ba mu ñoŋ. Jàpp na justice bi mu fi fekk dina ko ñoŋal ba mu gën a ñoŋ. Mais Macky Sall mënul ñëw di nasaxal démocratie, parce que Macky Sall nii mu nasaxalee démocratie mu am ci histoire Sénégal. Tey Sénégal, adduna bi yëpp xam nañu Sénégal amul démocratie. Kuy wax ku nekk say mbokk ñu ngi tiit, li ngay wax nangam, xoolaat ko, ah ba duñ la jàpp. Réew bu demee ba am loolu, démocratie amatul. Te gis nga démocratie, giñ ñaa ko ci sëñ Bamba, ni muy neexee ci ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi, bu ñu amee droit war a wax wax la ñu neex, te jàmm rek lañ koy def, suñu mbokk duñ ci dana tiit. Wallaay ci Macky Sall la gën a neexee. Macky Sall tey bu gisoon réew mi am démocratie ba lu waaye neex wax dëgg te ci jàmm rek nga koy amee, dina xam moom ci jëmi boppam ne démocratie rek moo neex. Mais lii mu def nii, ku wax mu ne diw lu tax mu wax, ku war a organiser ndaje mu ne lu tax mu koy organiser, ku woote mu ne lu tax muy woote. Loolu pour lan? Nañu respecter démocratie, parce que Macky dafiy jóge ëllëg, suñuy sët ak suñu doom nañ fiy ñëw. Buñ fi ñëwee fekk fi démocratie bu nasax, loolu suñu gàcc la ñun ñi nga xamante ñoo fi nekkoon. Macky nag nañu dimbale ci démocratie Sénégal bi nga xamante ne ñun moom lañ am di ko tiitaroo, parce que réew munta avancé, munta soqale ko te démocratie amu fa, rawatina suñu réew mii di Sénégal. Parce que démocratie bu amee ci réew, ña nekk ci réew ma dëkki na fa, seen xel day dal. Kon nag nañu dimbale ci démocratie. Mais Macky mënuñu koo fal, jàpp na bu ñëwee dinañu dimbale ci wàllu démocratie. Macky ñoo nasaxal loolu lépp.
Tey bu ñu ñëwee ci parrainage bi, yaa ngi koy wax léegi ne 200 candidats sérieux wut. Kon xanaa far ngeen mujjee d'accord ak parrainage tamit.
Non, parrainage sax mënoon naa bañ a am, parce que parrainage. Bu fekkoon, non, xam nga lu tax ma wax ko, bu fekkoon ne ci démocratie lañ ko teg, boobaa kenn du am problème mu parrainage. Mais parrainage bi dañ ko fiy jël teg ko fi ngir éliminer ay candidats. Looloo tax nit ñi di ka nit ñi amuñ problème mu parrainage. Xam nga Pastef tey, parrainage luñ ko ci laaj, xam nga ne mën na koo joxe.
Effectivement.
Kon Pastef amul problème mu parrainage. Kon Pastef nekk naan ay parrainage warul am ak nangam ak nangam, yooyu taxul ñuy wax. Mais xam lan mooy problème? Parrainage dañ ko fee teg ngir éliminer ay candidats. Xool élection yi la passé, ñaata candidat lañ éliminé ci parrainage? Loo xamante ne tegul fenn. Ñoo xamante ne tey am nañ mbooloo, mais ay parrainage lañ leen kale. Te tey jii Macky Sall kan élection yi jëm ni candidat bu mu bëgg a kale mën na laa kale waa ci ay parrainage. Loo ci man? Loolu nag moo tax nag ñu bañ parrainage, ne parrainage baaxul. Mais parrainage bu fekkoon ne dañ koo teg ci yoon, Ngir candidat yu bëri yi nga xamante ne bëri na, ñu ne lim bi ku ko mëtalut doo mën a nekk candidat. Loolu dara nekku ci. Mais liy problème bi mooy da nga gis candidat bu mëtal lim boobu, ñu xeex ko, ñoo indi ko, da ngaa def fii doublon, da ngaa def nangam nangam, te loolu dara amul ci.
Dañoo doublon duñ la ko wax.
Non, dara
benn carte d'identité bëgg a pare ñaari candidat.
Dama ne la yu bëree amul. Li ñuy def mooy dañ koy def ngir nasaxal nit. Mais nag parrainage nag, wax dëgg Yàlla, candidat yu bëri yi nii, parrainage am na côté boo xamante ne baax na fa, waaye bu fekkoon ne jaar na ci yoon. Mais parrainage bi moo jaar ci yoon, parce que lii dañuy xool kuñ bëgg a nasaxal ñu nasaxal. Loolu doo nga moo tax Macky Sall mooy ci parrainage bi, ñëpp wax na nañ supprimer ko, nañ ko dindi, mu bañ. Heure bu wootee waxtaan te Macky Sall mooy dialogue yi mu doon woote, opposition bi ñooy dem ngi dem, ban njëriñ la am? Parce que tey lan lañ waxtaanee ci parrainage bi loo xamante ne arrangé wul Macky Sall, Macky Sall bàyyi mu sedd. Macky Sall lu ko arrangé wul lu nekk du koy téye. Parrainage bii nii ñaata yoon lañ waxtaan ci dialogue pour ñu supprimer ko, daa bañ. Ba pare bu leen wooyu ñu ñëwaat, moom point moom ngotoom bi nga xamante ne moom la téye, ñu ne ko sa ngoto bi bàyyi ko wala nga séddale ko Sénégal yi lekk yëpp lekk ci, mu jël ko bokk ko na ko du ci jox kenn. Ba heure bu la woote waatee nga ñëwaat mu bokkaatam ngotoom. Loolu ñu koy wuy ji ci boppam ñoom ñoo xawut ñoo wuyut.
Waaw, bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom moo xew barki dem Assemblée nationale, waa Taxawu Sénégal bi nga xam ne amoon nañ ay député, lu tolloog ci 14 député foog na amoon nañ ko, ñu génne leen ci biir groupe parlementaire u Yewwi Askan Wi.
Ñoom ñoo génn.
Déet, mais Birame Souleye wax na ne boole wuñ leen ci.
Waaw.
Loolu Birame Souleye keneen boole wuñ leen ci nag. D'ailleurs dañ leen a génne ba pare avant ñoo démissionné kon.
Non, dafa am lu ñu yëg rek moo tax Birame Souleye waxee noonu. Xam nga ñëpp xam nañ ne Taxaw ay warkat lañ. Parce que tey jii nii tey bu doon ak Sonko giñ ñàkku ci Cheikh Ahmadou Bamba, li ñu am ci député duñ ko am. Bañ ne ba Sonko ak Khalifa Sall ñoo àndoon di campagne. Waaye oto Sonko moo daa jiitu chaque jour. Na Khalifa xam na ne bu njëkkee génn Sonko kenn du yuuxoo, bu Sonko génnee ñëpp yëkkati seeni loxo. Fu ñu mën a dem fu nekk, ñëw nañ Touba, jaar nañ Tamba, dem nañ fu ne ci région bi.
Waaw.
Région bu ne dem nañ fa. Waaye fu ñu dem fu nekk looy dégg Sonko Sonko. Est-ce que dégg nga fi ñu dem fenn ñaan Khalifa Khalifa? Nit ñi Sonko la ñu topp. Kon kay tey ñoom liste boobu noonu tey bu jàllee ñu ko doon campagnal te amul benn dëkk bu ñuy dem nga dégg ñu naan Khalifa Khalifa Khalifa, Sonko Sonko ngay dégg. Ñëpp topp Sonko. Kon kay tey jii bu ñu amee dara Sonko la. Tey nag nan la ñu amee dara ci ay député, Sonko nekk ci ay jafe-jafe, ñoom ñëpp ñu war ko te waroon taxaw ci wetam, war koo soutenir, war koo jàppale. Te Sonko dafa sacrifier partem, Sonko dafa sacrifier boppam ngir ñoom ñu jariñu. Muy waa Taxawu. Amul lenn lu mas a werante. Buñ ne Khalifa Sall nangam, mu jël meeru Dakar, gis nga ni mu toll, jël jox leen. Buñ ne nangam mu ne jox leen. Lu ñu wax ñu ne jox leen. Waa partem kaas mu ne leen noppi leen, jox leen. Ndax bëggul kenn ko ŋaañ li nga Sonko nag, alhamdulilah la ñu wax, ndax Yàlla def na ñu mu àndal tey amul kenn ku ñuy wax ne Sonko moo ko war.
Waaw.
Sonko diw war na ko rek la ñuy wax, waaye Sonko moo war diw kenn wax ko nag, ñoom ñoo ko war. Kon nag loolu sant Yàlla la ci. Te Sonko tamit Yàlla dimbali na ko ci loolu noonu, parce que tey jii ku ko war ku nekk du yàgg Sonko, yàgg askanu Sénégal la, parce que ku war Sonko askanu Sénégal
Yéen lu tax ngeen bëgg a wax ne waaw waa Taxaw dañoo wër Sonko alors que ñoom
Waaw, war ga kay nag Fallou jërul laaj, parce que xam ngeen ko.
ñoom ñu nekkoon ci seen logique, ci seen logique lañ nekkoon ñoom, ne dañuy naxante ba nekk candidat, naxante nañ ba nekk candidat, ngeen ne dañoo war tamit.
Waa léegi xam nga.
Parce que duñ naxante ba jël réew mi tamit.
Non, naxante ba jël, naxante xam nga, naxante xam nga Fallou, yow ñu yàq nga leen sax, ñooñu xam nga ne kon mënut ñoo jël rek ginnaaw seen mbir ci naxante Waaw, seen mbir, waaw, si naxante lañ ko teg.
Loolu lañ wax, loolu lañ wax.
Xam nga Sénégalais yi ba xam dinañ Dara fii ci réew mi.
Naxante mooy masla. Ah kay.
Gis nga loo bëgg da nga koy am ci jom ak fulla ak ngor. Sénégalais yi xam na ne ku am jom nga, ku am fulla nga, ku am ngor nga. Waaye naxanteeg mbasante loolu dafa may dara. Waaye nag ndax Yàlla bi Sénégalais yi xamee ne ñii ay naxaatekat lañ, bi Yàlla sant Yàlla bu baax ba Sénégal yëpp xamee ne ñii nii maanaam ci lobby ak ci tappalekat ci la ñu nekk. Taxawu duñu dara, ñoom xam nañ ne ñoom seen parti bi day parti bi dara, parti bi li yoru amuñu ñaan, amuñu ko. Bu doon Sonko maire Dakar duñ ko gañ, bu doon Sonko lu ñu am ci maire duñ ko am, bu doon Sonko lu ñu am ci député duñ ko am. Lu ñu am lu nekk Sonko tax ñu am ko. Tey nag bu ñu mënee war Sonko moomu noonu nag, ñoom nañ dem bismillah, Sénégal yaa ngi fi. Lii ñu def Sonko, Sénégal yi ci gën a mer.
Pourtant Pourtant ñoom li ñu wax mooy yéen a ni ñu ko waxee, lii trahison la, lii am feene ci assemblée bi.
nañ dem nag ñu xool.
Bu fekkee trahison la, ñoom lañ trahir tamit.
Ñoom ñàkk jom doo nga tax ñuy wax. Waaye billaahi wallaahi bu ñu xamoon ni Sénégal yi liñ leen jéppee ak ni leen Sénégal yi seexloo Ak ni leen Sénégal yi jéppee, seen wax yu xeeba dee ñàkk fayda yi duñ ko wax. Yow nan lañ mën a waree Sonko? Sonko nekk ci jafe-jafe, ñu war ko, wor goo xamante ne Sénégal yi yëpp ci rus. Tey ñu taxawee naan ay trahir rek nangam nag, ñu dañoo ñàkk jom, duñ ay nit dara. Ñii ànd ak ñoom dara gënu koo yées. Wallaahi xasim, dara gënu yées ànd ak ñii, parce que duñ ay nit dara. Xoolal tey jii, xoolal tey jii lii ñu def ni lu ko gën a ñaaw. Sonko nekk ci ay Ñu war a taxaw soutenir ko.
Pourtant dafa rafetoon. Dafa
Sonko rafetal na lépp, Sonko rafetal na lépp la rafetal. Ñoom nag ñoo rafetalu dara, mais Sonko bi mu waree rafetal, rafetal na lépp ba mat sëkk, ndax Sonko xañ na ay nitam ngir ñoom ñu jariñu. Kon ñoom Sonko rafet na, rafetal na, ñoom ñoo rafetalut.
Effectivement.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax rek, di la siyaare bu baax, di la jaajëfal, di wax nañ moytu Amadou Ba nag.
Nañ moytu.
Amadou Ba nañ ko moytu.
Bëgg naa, damay fàtte sax, maa ngi jégalu bu baax ñiy déglu, ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan remaniement bu bees bi.
Moo lu moo loolu moom jarul wax Fallou, parce que amul njariñ. Li fi newoon la fi nekkaat rek. Dañoo yëpp Sénégal rek, maanaam tas beeg Sénégal toog lu toll ay 3 fan wala 5 fan amuñ gouvernement. Maanaam yëpp mooy foowee réew mi ak yëpp askan wi. Macky Sall, gis nga Macky Sall, ñi njëkk a foowee sax mooy parti am, parce que yow nan nga yoree parti bu mag, am ay leader politique yi fa nekk, nga ne da ngay fal candidat, yow parti ba doo leen jox seen baay, ñu def congrès, ñu xool ku ñu ëpp doole ci parti bi ñu fal ko. Amadou Ba xam na ne amul ëpp doole ci parti ba, parce que yeneen leader yi nekk ci parti bi da ngay gagné ay département, te Amadou Ba commune ba mu dëkk mënu koo gagné. Commune ba mu dëkk, Amadou Ba mënu koo gagné. Ku mënta gagné commune, kooku nan nga koy jël di ko jiital ci parti? Gën a metti nag ci réew mooy Macky Sall bëgg ñoo forcer Amadou Ba mi nga xamante ne 12 ans ñoo ko ànd, 12 ans yëpp Amadou Ba di ko nelaw. Amut lu benn Sénégalais mën a teg sa loxo ne Amadou Ba lii def na ko. Benn Sénégal lu mën a teg loxo ne Amadou Ba def na lii, amut. Moo gën a yaafus ñëpp de, te bis buñ ko falee bu nekk dina yenn suñuy loxo di jooy nag.
Danaa gouvernement bu bees bi maanaam mënu mën a nuñ ko xaatee du indi benn changement ci li nga xam ne dese na leen ñoom.
Mooy yow Fall, man loolu lu ma ci sore sax, ay gouvernement bi ban changement lañ mën a indi? Ñii yaafuus ñii.
Antoine Diome biñ jëlee ci.
Waaye dama ne la ñu ngi dama ne la ku mën a doon dara moo fi changé wul.
Sidiki Kaba jëlee ko.
Yow da ngaa gis Sénégal yi di ci waxtaane. Yow ba àdduna sosoo ba léegi mosuma gis Sénégal ñu changé ab gouvernement te Sénégal yi coowuñ ci commentaire ñu. Gisoo kenn du ci commentaire parce que amuñ ci yaakaar. Ndaw yaa ngi nii daw di génn réew mi, ñee ngi dee ci ndox mi, ñee ngi dee ci yoonu Amérique wi.
Waaw.
Dañoo amul yaakaar, amuñu yaakaar.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, di sant bu baax, di ko gërëm moom tamit, di leen jox di daje beneen yoon rek ci beneen waxtaan, incha Allah.